Bonjour, bonsoir, chers internautes de télévision Rio Plus. Comme ni ñu koy faral di defee, tey ñoo ngi ci émission doxantu weeru koor. Doxantu weeru koor nag, ñëpp xam nañ concept bi mooy dañuy dem ci population yi, laaj leen ay sujet. Tey moom thématique bi mooy maanaam sangu set. Tey fi ñu koy defee nag mooy HLM. Ku ne HLM ne quartier Pape Bouba Diop, ku ne Pape Bouba Diop ne international 2002, te mu décédé ndeysaan récemment, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey nag dañuy ànd ak suñu caméraman bu ñaawul bi, def doxantu bi nànk, posé gars yi question, xool nag gars yi maanaam fi ñu nekkoon ba léegi ñoo ngi fa wala fi ñu nekkoon jógu fa. Let's go. Comme ni ñu koy faral di defee, ñoo ngi ci émission doxantu koor. Tey ñu tasante ak suñu benn copain. Copain, noo tudd?
Man Mouhamed Fall.
Mouhamed Fall. Mouhamed Fall, nooy dundee koor bi?
Ah baay, ñoo ngi sant de, ñoo ngi gérer, di jéem a def di Yàlla suñu borom digle, di daw quoi lu muy tere, yaa ma gën a xam.
Mouhamed Fall, tey nag suñu thème émission mooy sangu set. Ñu la bëggoon laaj, Mouhamed Fall, si sangu set.
Ah, sangu set, comme ni ñu koy waxee rek, genre boo tëddee guddi am suyur, genre yooyu noonu, booy sangu set foog nga lii si quoi, foog nga farlu si. Ngay commencé si jumbax bi ba si genou bi. Boo paree si genou bi, après nga def moitié droite, boo paree nga def moitié gauche, après nga def jàpp bu nekk benn. Boo paree nga lii yaram bi yëpp, tooyal yaram bi yëpp, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu moom loolu. Léegi Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal ba beneen yoon quoi.
Waaw, incha Allah, jaajëf waay.
Ok. Faral di defee, ñoo ngi ci émission doxantu koor. Tey nag ba ñuy dem doxantu, ñu tasante ak suñu gannaaw bu baax, xam ne moo yor boutique bii di jaay thon yeeg mayonnaise yeeg yooyu noonu. Mais moo war dañoo seetlu ne booy mënatuñ sangu set. Léegi nag moo tax tey ñu jël suñu thème def ko sangu set, pour maanaam en même temps dañuy wax lan mooy sangu set, ba pare jàngalaale booy.
Waaw, laal nga point bu essentiel la, parce que yaakaar naa ni loolu parents yi am nañ si rôle de am nañ si part de responsabilité. Waaw, parce que parents yi ñoom ñoo war a jàngal loolu njaboot gi. Waaw, da ngay gis sax mag sax, am na mag yu amul yoo xam ne nii maanaam mënuñu sangu set. Waaw, te loolu maanaam wareefu bopp jullit la. Waaw, yaakaar naa tax sobe moom ku ne war na koo daw, li mu mën a gàllankoor si doomu aadama bi, rawatina ci jullit bi, moo ëpp.
Léegi moom dañoo bëggoon nga expliquer ñu maanaam sangu set duñ koy defee.
Waaw, man de maanaam sama aliwo soriwul, waaye maanaam li ma ci xam as tuut, maanaam sangu set maanaam dafa ànd ak yéene daal. Mais balaa dara moom foog nga am ndox mu laab. Léegi ndox mu laab moom boo ko amee, premièrement da ngay raxas sa loxo ñetti yoon. Boo raxasee sa loxo ñetti yoon bu pare, nga jël ndox mi, nga commencé sa jumbax, raxas mu ñëw ba sa bëtu oom. Mais tamit ci raxas bi tam da ngay bombaale, parce que sobe dafa sopp, fu ne lay takk, fu ne lay kii, day curux curuxi. Waaw, noonu la demee. Boo raxasee nag ba si bëtu oom yi ba mu leer na set na, léegi nga ñëw ci awra bi. Léegi nag foofu nag la yéene bi di duggee. Ngay ne yéene ne man maa ngi sangu set, nga raxas ba mu set. Soo paree foofu nga jàpp benn benn, jàpp benn benn, maanaam raxas sa loxo benn, galaxndiku, raxas sa bakken, sëlmu ba mu daj. Boo paree nga tànk ndox, nga def sa noppu ndeyjoor bi, nga def nii ba mu dugg, nga def nii mu jénn, parce que waaw, loolu yëpp si sangu bi. Waaw, ba pare mais da ngay bomb nag ci biir ak biti. Boo paree nga jël beneen nopp bi. Boo jëlee beneen nopp bi ba mu paree, après nga jëlaat ndox. Boo tànkee ndox mi, léegi nga jël sa bopp nii ngay masaa nii, mais da ngay bombaale si biir karaw yi, parce que booy daanu, booy nan laa ko si mën a maanaam bu am na loo xam ne lii jënd si yow noonu, maanaam xam na laa ni ko booy di waxee. Waaw, dama bëgg a, waaw, mortal combat bi daal. Waaw, sa karaw bopp yi, sa poor yi day ubbeeku, ba tax na foofu noonu da nga koy bomb bu baax. Léegi soo paree nag nga tànk ndox. Boo tànkee ndox nga raxas sa côté ndeyjoor bi nii, bàyyi mu wàcc, nga jëlaat beneen côté bi raxas. Mais raxas bi nag day ànd ak bomb quoi. Waaw, lépp da ngay bombaale, parce que foog mu wàcc, parce que sobe la, foog mu génn ci yow. Boo bombee ñaari côté yi ba mu mat, léegi nga jël ndox ragg sa ndiggu ginnaaw bi fii. Gis nga lii nii, lii gis nga sama loxo yi nu mu dajee nii. Mais est-ce que li may jàngale muy dugg? Waaw, kon baax na. Soo ko mënul, xam nga man mën naa ko, parce que sama loxo yi mën na daje nii. Nga jël serviette, wala boo fekkee am nga soxna, nga woo sa soxna mu bombal la ko. Bu la bombalee ba pare nag, bu mu leer na ni yëpp daj na, bomb nga fii ba mu normal, nga jël ndox sotti, bàyyi mu wàcc. Mais nag si diggante bi sa loxo bu laaree sa njàpp bi, njàppali toj na, mais sa sangu baax na, waaw.
Comme ni ñu koy defee rek, ñoo ngi ci émission doxantu weeru koor. Tey ñu ñëw fii nii si quartier HLM bi, tasanteeg suñu benn copain bu baax. Copain, noo tudd?
Man Ousmane laa tudd.
Ousmane, Ousmane, nooy dundee weeru koor?
Xëdd tëdd yeewu ndogu.
Xëdd tëdd yeewu ndogu. Mais xëdd tëdd yeewu ndogu boobu nan la demee?
Système la.
Système la, comme genre équation quoi.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Mais maanaam dañ lay laaj na Ousmane, yow maanaam koor gi yow, est-ce que yow par exemple yaa ngi julli?
Julli, liggéey ko gën ak jàng ak joxe.
Liggéey ko gën, jàng ak joxe. Kon yow.
Liggéey gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor.
Waaw, man loolu moom dëgg la. Mais dañ lay laaj maanaam kii nu mu tudd, Mëgëy, Ousmane, ma naan Mëgëy, Ousmane, Ousmane, yow nan ngay, ndax mën nga sangu set?
Baye Fall, xawuma ko, digalewuma ko, waxuma ko kenn nuñ koy defee, falaayam.
Foofu nga yem ko. Yow daal maanaam ba nga juddoo ba léegi nii, ni nga juddoo rek noonu nga juddoo.
Ni nga ma gisee nii, bàyyee ma nii.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal ba beneen yoon. Doxantu weeru koor ak Rio Plus. Tey ñu fekk suñu yaay bu baax muy nekk fii nii maanaam si marché HLM bi di jaay ay yére. Mère, tur bi naka la?
Waaw, maa ngi tudd Daba.
Mère Daba nag, ñu gis ne maanaam léegi génération bu bees bi ñu si mën sangu set bëriwul, te soo xoolee xale yi léegi maanaam dañuy takk sobe te sangu set bu bëri maanaam mënuñu ko. Léegi ñu bëggoon nga maanaam expliquer xale yi lan mooy sangu set ak nan la ñuy defee sangu set.
Waaw, sangu set da ngay yéene. Def bisimilah, nga raxas sa loxo ñetti, sa loxo bi mu ñetti yoon, nga xubbeeku. Boo xubbeekoo ba pare, ba sa conc yi nga jàppwaat par benn benn. Soo paree nga xaaj sa bopp ci digg bi, raxas partie bi ñetti yoon ba mu jeex, raxasaat ñetti yoon ba mu jeex, naq beeg yëpp ba mu jeex ba si ginnaaw. Soo paree daal ndox bi bu desee nga xëppoo ko rek. Waaw, moom jafewul moom.
Ak ñoo ngi nii rond-point HLM si doxantu koor, tasanteeg suñu benn grand bu baax. Grand bi, tur bi naka la?
Kii Modou Fall la, ñu koy wax Caat taximan Caat.
Modou Fall Caat taximan, nooy dundee weeru koor bi?
Waaw, weeru koor bi ñu ngi nii rek, takk bi moom metti na moom, mais sant Yàlla quoi. Mais nag war nañoo wax ci xale yi moom. Xale jigéen moom nañu yàqu koor moom. Xam nga chauffeur yi moom dañoo doy waar lool. Saaru Alaaji Konte yi.
Léegi maanaam Modou, dañoo bëggoon tey suñu thème bi mooy sangu set, parce que dañoo gis xale yu bëri mënatuñu sangu set. Lu waral loolu?
Ah, lii ci kër yi rek. Am léegi moom téléphone yi moo yàq lépp. Ku ci am doom tey su lee tuuti yaa ngi ko yóbbu jardin, su màggee tuuti yaa ngi ko yóbbu français. Xam nga ñu jàng ci alxuraan dara, te loolu boo jàngul alxuraan joo ko xam. Loolu de mooy waral loolu lu bëri, loolu moo ko andi de.
Waaw, léegi dañoo bëggoon maanaam comme suñu internautes yi ay xale lañ, nga expliquer leen maanaam sangu set.
Ah waaw, loolu moom ju neex a expliquer nii moom, mais ñun moom mën nañ ko moom, ndax jàngal nañ ñu ko. Mais nag ñun ñëpp a ko mën, am na ñoo xam ne nii mënuñu ko, ndax français ba doon topp, loolu moo waral lool. Te Sénégal léegi loolu la fi dox, français rek.
Kon maanaam Modou, ñu Modou Fall, ñoo ngi lay jaajëfal. Xam naa dañ fi ñëwaat incha Allah. Waaw, ok. Ñoo ngi si émission ba léegi doxantu koor. Tey jii nii ñoo ngi HLM. Ku wax HLM wax quartier Pape Bouba Diop, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen. Tey ñoo ngi nii taxaw suñu benn copain bu baax. Copain, tur bi naka la?
Palamine.
Palamine, Palamine, nooy dundee weeru koor bi?
Waaw, comme niñ koy dundee saa su ne rek. Waaw, ñun moom daanaka man du ñu bàyyi ba weeru koor jot ñuy def loo xam ne ni daal daawuñu ko def. Xam nga weeru koor moom ak budul weeru koor la ñu yemale. Xanaa kañ dañuy multiplier li ñu doon def rek, waaye li ñu doon def saa su ne rek la ñuy continuer di def.
Léegi Palamine, ñun tey suñu thème maanaam émission mooy sangu set, parce que dañoo gis ne boo yu bëri mënatuñu sangu set. Léegi ñu bëggoon wax si loolu.
Waaw, sangu set nag dafa doon loo xamante ne nii du nit même bu ko mënul sax, da ngay gis ñoo xamante ne dañuy am kersawu laajte nan lañ koy defee. Waaw, ñu si bëri duñ ko mënul, buñ ko mënul dañuy am kersawu dem si koo xamante ne ni mën na ko, wala koo xam borom xam-xam ngir laaj ko nan lañ koy defee. Waaw.
Léegi dañoo bëggoon maanaam comme sa morom yi di seetaan, maanaam nga expliquer leen nan la ñuy sangoo set.
Waaw, sangu set nag moom méttiwul. Waaw, ci tàmbali gi bu fekkee ça dépend nag, bu fekkee sach la, bu fekkee si sach ngay sangu, boobaa da ngay ñëw nga raxas, maanaam diggante sa jumbax ngay commencé jëm suuf ngay raxas premièrement. Mais bu fekkee si soo ngay sangoo set, balaa ngay xooj sa loxo si ndox bi da ngay raxas say loxo ñetti yoon. Waaw, ngay doon bismillahi ngay yéen kii ba pare da ngay dugal bismillahi rahmaani rahim, nga raxas say loxo ñetti yoon.
Bu dee sas la tamit, da ngay ñëw bismillahi rahmaani rahim, nga commencé raxas sa, bu la neexee tam bis sas bi tamit nga raxas say loxo ñetti yoon. Après nga raxas sa jumbax jëm suuf, maanaam à partir de sa abdomen wàcc ngay raxas, comprendre nga? Boo ko raxasee ba pare, nga yéene, nga ne bismillah, maa ngi fas yéene sangu set, xam nga. Après nga tàmbali jàpp benn benn, jàpp benn benn nag, ngay tàmbali sa loxo benn, sa gémmiñ benn, bakken benn, noonu ba mu jeex. Boo jàppee benn benn, après da ngay xaaj sa yaram ñaari partie, maanaam da ngay xaaj sa yaram gauche ak droite nii. Nga njëkk a sotti côté partie droite, nga sotti raxas diggante sa ba sa oom lay yem daal, sa kaw nii ba sa oom, waaw. Après nga dem partie gauche, même chose. Après nga raxas sa bopp, nga raxas sa dënn ñetti yoon, sa biir ñetti yoon, waaw. Après nga teen, après nga tooyal fépp fu tooyul woon, nga sotte ko ndox mi, maanaam nga tooyal fépp foo xam te ni tooyul woon. Après nga raxas sa diggante sa tànk, sa oom ba si suuf, waaw, maanaam mooy terminer jàpp bi quoi. Après amaatoo droit laal sa awra, waaw. Nee nañ boo laalee sa awra lu toll ni sa catu wee, boobaa jàpp bi day toj. Mais bu fekkee laal sa awra nag, boobaa jàpp boobu mën na julli, mën na jàng alxuraan, mën na lépp lu jàpp di def daal, waaw.
Ñu waaw, yaakaar naa ne moom li mu wax moom leer na. Kon Momar, maanaam ñoo ngi lay jaajëfal, nga waxal ñu dara si Rio Plus.
Waaw, Rio Plus, waaw, daanaka ñu ngi fi gis ñii samay morom lañ, en plus samay xarit ngeen. Yàlla na Yàlla def ngeen bokk ci chaîne télévision yi gën a mag ci Sénégal. Waaw, dem ba ñu leen di, waaw, ñu leen tudd fi ñuy tudd télé yu mag yi, waaw. Parce que ñi ma gis nii, ki téye caméra bi ak ki téye micro bi duñu ay bojo bojo de, waaw. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm rek ci barke weeru koor gi, waaw, ak ñi leen jiite ñëpp nga xam ne ñoo seen kilifa nekk ci kër ga foofu, defal leen tawfeex ci barke weeru koor.
Comme ni ma leen ko doon waxee au début, ñoo ngi nii HLM. Ku gis HLM, ku waxoon naa leen ko, ku wax HLM wax Pape Bouba Diop. Ñoo ngi nii nag di waajal tëj suñu émission si monument Pape Bouba Diop bi. Moo ngi nii, Pape Bouba Diop la xam ne 2020 la ndeysaan la génn àdduna. Foofu la ñuy tëjee tey émission bi. Émission bi nag tey moom amoon na solo lool, ndax tey presque ñu jël ñëpp xam nañ maanaam nu ñuy sangoo set. Sangu set moom lu ma leer ba leer moom, sénégalais maanaam ñu ko mënul bëriwul, mais ñu ko mënul tamit nag nañ dem gëstu ji, parce que jàng du wees. Maanaam nit ki daal, maanaam loo mën a def rek pour gën a jël sa bopp def ko ci yoonu Yàlla rek, da nga koy def. Tey nag maanaam émission bi ñu ngi si àndaloon suñu caméraman bu ñaawul bii di Lamzou ak suñu réalisateur, di ànd ak waa Rio Plus. Ñu xam ne nag Rio Plus nag chaîne bu bees la, moo ngi si YouTube. Ku dem YouTube tapé Rio Plus di nga ko fa fekk. Tey nag fii la ñuy ndar keppee suñu émission ba ëllëg incha Allah.